Boo xam ne moo ci ëpp ay canal yu ñu tëjut, Tëngéej lay doon. Lu ni mel nag daal di tax ñu bëri ci askan wi di dund ay jafe-jafe yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkkee fu soriwul dara canal yi nga xam ne jamonoy tubaab yi lañ ko fi amaloon na.
Nawet bi bu ndox mi bëree day déborder di dugg si yenn kër yi, te xam nga côté bii ñu dëkkee assainissement bi da ngay ree ba tas, parfois mu déborder dugg si biir kër yi. Bu dul loolu tamit dina am yeneen débordement, moom mooy que ne nawet bi tàngaay fii kenn du fi mën a nekk. Waaw, tàngaay moom nag ay yoo ak salte.
Sunu canal baa ngi nii salte bay bëgg a dee, yoo yaa ngi duñu bëgg a rey. Waaw, ñun kuñ si dimbali ñu jël. Waaw, nañu dimbali suñu maire yi daal, moom mooy loolu, nañu dimbali daal si canal bi salte na lool.
Ngir wàññil askan wi jafe-jafe yooyu nga xam ne moom la ñu jànkoonteel, léeg-léeg yenn maire yi dinañu faral di raxas canal yooyu lee. Bu ñu sukkandikoo ci Abou Guèye, moom la ñu toftal ci maire bu commune bu Rufisque Ouest.
Loolu mooy waral léeg-léeg muy am ay action de curage yoo xam ne dañ koy def en permanence ci canal de drainage bi pour au moins permettre aux populations ñu xaw a souffler. Mais léeg-léeg aussi dafay xaw a sooxe parce que dafay intervention yi, même su fekkee ne donte dina am ay intervention en permanence aussi, léeg-léeg nit ñi dañuy faral di daj ay coono yu méttee méttee méttee, surtout ci su nawet bi jotee.
Wante lu ni mel doyut, ndax ba néega ni askan wi ñu ngi wéy di dund jafe-jafe ak canal yooyu nga xam ne tëjuñu ko, ba tax sax ñenn ci ñoom di joxe xalaat bu ci mel ne daal di koy tëj, comme ni ko njiitu réew mi xamle woon bi mu ñëwee Tëngéej.
Bu ñu mënoon arranger, ñu defal ñu ko ay kubéer, tëj ko comme yeneen canal yu mag yëpp ni ñu mel, nga xam te ne kaw gi dinañ ko soxla pour yeneen affaire, def si loo xamante ne ni dina mel ni ay cantine wala ay magasin wala affaire, askan wi di ko jariñoo, canal bi tëju fii yëpp rafet benn yoon. Parce que ñun tamit amuñu lu dul fii, fii lañ dëkk. Waaw, fii lañ dëkk. Buñ sañoon daal dinañ ñu ko defaral ba mu baax, defal ñu ko ay couvert, di ko nettoyer régulièrement.
Du xalaat bu ñu sukkandikoo ci Abou Guèye, mu ne lu ni mel ay jafe-jafe képp lay indilaat askan wi.
Tëj canal bi, man je ne pense pas que vraiment ça soit la bonne solution. C'est une bombe écologique. Waaw, il serait plus préférable que ñu koy curer en permanence, di ko entretenir, xool ni ñu koy reprofiler, mooy tane que ñu fermer ko, parce que bon, je crois que am na ay ñu bëri ñoo xam ne daal jot nañu vivre expérience bi dans des zones où canal bi bu ñu ko fermer yi day faral di am ay jafe-jafe, parce que bu refoulé rek xalaat nañ ne mun na andi sax ay situation yoo xam ne du nekk situation yu satisfaisante.
Tëj ko wala ñàkk koo tëj, li ci mën a am mooy askan wu bari fi ci Tëngéej dañuy faral di dund ay jafe-jafe, te dara waralu ko lu dul la canal yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk.
Ay ca bokk Abdou Diouf Diagne di la jaajëfal, naka noonu sa caméraman Ahmadou Bamba Samb di masawu waa Tëngéej ci jafe-jafe yooyu. Am yaakaar ne rek ne kilifa yi dinañ indi saafara, ndax nag ca jamonoy yu njëkk ya, jamonoy Afrique occidentale française, nee nañu boo jëlee ci livre école primaire yi, Tëngéej bokkoon na ci dëkk yi nga xam ne moom moo gënoon set ci Afrique occidentale française googu. Defe naa ne tey ñi ko bindoon, bu ñu dellu si woon gis Tëngéej na mu mel, seen xol du ci sedd. Ñaan Yàlla rek ñu am ci saafara, waaye jaare fa Modou Fall jaale waa Tëngéej seen doom jooju di gendarme Sakoura Gaye te mu ñàkk bakkanam démb ca Ngajaga. Ñaan Yàlla mu xaare ko aljana te may njabootam xolu muñ. Léegi léegi Modou Fall taxaw na ngir li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi. Voilà, c'est parti, sëñ Modou, ay ca bokk li gën a fës.
Asu Amin, gendarme boobu yàlla na ko Yàlla xaraaje na. Yéen kaay yi kon ñu door kook L'Observateur, ñu ne président de la République daal jël na ci.